Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ndeysaan, waaye Përka ngi noonu ci biir géew bi. Tey Përka moo war a dende ak Jànkalaar. Ndeysaan, doomu Kër Massar bi. Nee naa la combat bi combat xale bu neex a ngi nekk nii nii ci biir géew bi. Përka doomu Jàmmagën. Ndeysaan, doomu Caaray, doomu Jàmmagën, doomu Sam-Sam. War a dajante ki nga xamee mooy Jànkalaar, doomu Kër Massar bi. Waaw, nee naa la combat bu nar a neex ngi nii ci biir géew bi. Nekk huitième combat bi. Bu ci jógee jàll ci combat spécial bi. Nee naa la combat yi temps yi day teel a commencé, teel a jeex. Mooy yoon.
War a mën a teel a egg.
Ñi dëkk Côte d'Ivoire war nañu mën a yebbi ñibbi.
Waaw.
Ndeysaan, ko yow Côte d'Ivoire ngay jógee, ndeysaan.
Bu ñu sañoon làmb ji 18 heures mu jeex, ñun waa Côte d'Ivoire 20 heures fekk ñu suñuy kër. Côte d'Ivoire laay jóge di ñëw.
Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Përka ngi noonu. Xale baa ngi noonu, doomu Jàmmagën la. Moo nekk noonu ci biir géew bi. Waaye Boussa 2 moom tamit mi ngi ci biir géew bi. Yor ay galaajam di ko xëpp ci biir géew bi. Mu ngi noonu, jëlal ma Jantal Mara. Ndeysaan, moom mu ngi noonu. Moo indi Përka. Jox na ko kanam bi ne ko am. Dama nga wër ak moom. Nga joxe ñal ma ko ko. Waaye Jànkalaar mi ngi noonu moom tamit ndeysaan. Dem sa présentation ba. Jànkalaar ak kii di Përka ñoo nekk ci biir géew bi. Waaye jëlal ma Jantal Mara ndeysaan. Nee naa la moom mooy sëriñu Përka. Moom chaque jour mooy indi Përka ndeysaan. Moom chaque jour mooy indi Përka ndeysaan. Ñu ngi noonu di leen présenté ñaari mbëri. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu, ñu ngi leen di présenté. Përka moo nekk noonu ci biir géew bi. Diggante ak mook Jànkalaar la. Xale yaa ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan. Waaw, huitième combat leen tollu. Buñ ci jógee Përka Jànkalaar.
Coach So Jànkalaar.
Waaw, Përka. Ndeysaan, ñu ngi noonu ci biir géew bi, ñaari xale yaa ngi noonu. Ña ngay defante ay galaaj. Përka ngi noonu. Yor benn mbuus bu def ay sunguf ndeysaan, ñoo dugg ci côté adversaire am ndeysaan. Nee naa la lamb ak cumbukaay ak mystique ñoo ànd. Tubb na tànk ba ndeysaan. Tubb na tànk ba, waaye jëlal ma Jànkalaar. Nee na ko tubal. Waaw. Waaye Jànkalaar bi am na fit de. Mbër ba daa tubb tànk ba, mu ñëw ne ko kaay tubb bii. Waaw, cey lamb.
Cey lamb, wóolu na boppam. Jàngalaar mi wóolu na boppam ndeysaan. Moom nee na kenn mënu ko jàpp ci mystique xanaa. Waaye lamb ak mystique ñoo ànd. À tout le moment man leen laa def lu ne. Waaye Përka ngi noonu dugg si waat ci biir géew bi. Ndeysaan mbokk internet yi, nee naa la yéen a ngi en direct ci seen chaîne bii di Suñu Xalaat TV. Di leen wax abonné leen te aimé vidéo yi, commenter, di partager. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi, ñu leen di xool ba xam nii nañu ak nii nañu. Bu niinee ku ci niin ñu ne la dama nga fomp ji waat, ndax làmb ji laajul niin, laajul takk-takk boo xam ne jël amee ñi naan lii am na wala amul. Ndeysaan mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Arbitre baa ngi leen di laaj ba xam pare nañu. Jàngalaar nee na pare na, Përka nee na pare na. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ndeysaan, diggante Jàngalaar doomu Kër Massar bi ak Përka jóge fee ca Kër Massar, fee ca Diamaguène moom Përka. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ndeysaan jëlamaloo ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Jànkalaar moo leen won ginnaaw, Përka moom ngeen jàkkaar lool. Përka moom ngeen jàkkaar lool, Jànkalaar moo leen won ginnaaw. Attention, Përka daw na jël na ko, takk na ko, takk na ko, takk na ko, wañ na ko, loolu la bëgg a def, jaay ko doole wala. Laa ilaaha illallah. Jànkalaar nee na ko du ma la yombee noonu, du ma la ko yombee leen noonu. Takkaat na ko, takk na ko, songale na ko. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Xale bi dafa dina mëninam, xale bi dafa dina mëninam, Përka dafa dina mëninam. Laa ilaaha illallah, xale bi dafa am doole, doomu Diamaguène bi la. Nee naa la xale bi chaque année, chaque jour mu ñëw wane boppam. Takku na ko la def loolu lay supporté. Nee naa la jële ba rëy na. Xale bi bàyyi leen ko xel, chaque jour bu ñëwee wane dooleem, mayul adversaire am fu mu noppaloo ndeysaan. Jàngalaar a ngi noonu ci biir géew bi, daa joomi adversaire am mayu ko fu mu yekkee nakam ndeysaan. Lamb la waaye ligal ma jantal mara mi ngi noonu dugg si na moom ndeysaan. Moom moo indi xale bi, nee naa la xale bi moo ko yor premier combat am ba léegi moo koy indi ci stade bi. Moom jantal mara. Waaye ndeysaan waa CNG ya ngi koy génne, xëy na daa am gàllaaj bu mu bëgg a. Nee naa la jëli bi rëy na.
Tàngu na, tàngu na depuis lamb ji mu fi te tàngu na ba tey.
Parce que yaa ko jaral.
Sama bopp démb daa wër di ket parce que seen bu town bi yëpp ndax man.
Jàppale la.
Benn bu góor yaay te dañoo loué 2005 la. Sama yaay mu ngi fi. Sama yaay te mu ma jooyloo ñëwul tey.
Ñëwul.
Dama ko yërëm. Wala sama yaay laa xoolal tey daa fi mu tëjee bu sol mu ñu kaa sol ndax pression làmb ji. Ku bu dal. Waaw, mais sa borom lan la fu ma ko egg sans fort la.
Kon du ma ko egg penalty foo xam ne naa bàyyi mu rëcc.
Doole nga ko jaay.
Affaire góor la. Mais Pël, yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Cinquième victoire, cinq combats, cinq victoire.
Ñan ñooy sa adversaire bi?
Pël na paa bi am kër rek. Ku ñëw bu xale bi ñëw ñëw sa baax na. Man na paa bi am kër rek. Car rapide dafa metti. Te mu ko bëgg a jënd 4x4. Car rapide lay dawal. Barki Yàlla Pël, xoolal ñoo ma jox rek mu jox lépp ñoom ñaar. Pël mais sëñ Fallou, yéen ñëpp yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw, li ngeen bëgg yéen ak xam yéen ak yàlla na ngeen ko Yàlla defal. Nit bu baax ngeen aussi tamit, ay jàmbaar ngeen, surtout yéen jigéen ñi. Ay champion ngeen de, ndax jigéen mu mun góor ngeen. Wóor na borom ak en plus tamit di wax na gars yi ñëw jàppale ma. Man xale laa, aw ma doole, barki sëñ Touba kenn jàppale ma. Kon na gars yi gën jàppale ma, cinq combats cinq victoires du caaxaan. Na gars yi ñëw jàppale ma te Yàlla tax. Yéen xool, yéen ñëpp am leen jàmm. Wóor na Serigne Touba di sant Matu, yéen maa leen bëgg Pël. Yàlla na Yàlla fay seen xol. Maa ngi gis ak Modou seen amitié. Waaw, yàlla na Yàlla, waaw, Yàlla lafal leen cat ay samp père bilaahi, Yàlla baax na.
Mbëru Matar bi am na ndam. Papa jaagi noonu.
Waaw, lépp jàmm.
Sa doom bi am na ndam.
Waaw, am na ndam billahi, li ko ko yéene. Dama ko ko ñaanal. Tibee ko sama biir xol. Barki Serigne Touba, sama biir xol laa ko tibee. Xoolal daal sax inu ma ko esaat.
Loolu la wax ne sa daal yi daa
Tànk ne laa ñëwee esaat. Tànk ne laa ñëwee, barki Serigne Bamba. Dama ko ko yéene. Ndam li barki Salaatul Fatiha te da ngay am. Xale lu judduwul du tàng la. Man xam nga ku ma nekk sa papa doo mag. Mais dama ko ñaanal, sama biir xol laa ko tibee.
Nee na bi mooy cinq combats, cinq victoire.
Waaw, cinq victoire.
Nee na amul jàppale.
Mooy ménagère am.
Nee na amul jàppale.
Waaw, jàppale bi des na. Te waree bëre maa dugg si dëkk bi di ket. Lu ne ma koy lijjanti. Dem fu ne dem naa ko di ket. Samay nit ñoo may jàppale. Ñi ma nekkal ci oto yi ñoo may jàppale.
Nee na car rapide, si car rapide yi.
Car rapide laa yor. Moom laay dawal di ko fi nii. Sama super laa, super laay dawal. Su ma amee combat samay nitu oto ñoo may jàppale. Waaw, maa ngi sant waa croisement Teli Diallo, di sant waa Guy ga, secteur Thiaroye ba Fora, maa leen di sant. Waa Guédiawaye, waa marché bees Bassin ba, maa leen di sant di leen gërëm. Essence tali bu mag Texaco, ñooñu ñëpp maa ngi sant di leen gërëm. Boo amee combat dañ ciy jàpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.